Jërë ngeen jëf. Procès Prodac bi, ku yóbbu tuddee ko procès Prodac, ndax Les Échos mi ngi ñuy xamal ne bu ñu moytuwul, bu ministre Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko demaatee tribunal ginnaaw suba ci alxames yi, dañu leen di renvoyé waat. Li tax, yéenekaay bi nee nañu moo di wér géram Ousmane Sonko, ne docteur yi ko doon faj ba mu entré suma assistance, certificat médical bu 10 fan lañ ko bindal. Docteur bi ko doon examiné ba mu nekkee suma assistance, journal bi mi ngi ñuy wax ne nanguwuta sore ci li mu gis ci Ousmane Sonko. Bi ñu ko laajee, dana secret médical. Médecin boobee bokk ci médecin yi doon suivre Ousmane Sonko. L'Observateur ne nañu docteur Samir Simon Bolos la tudd, ab médecin généraliste échographiste la. Nee na waa sûreté urbaine, collègue am bii di docteur Ousmane Cissé moo ko woowoon ngir mu ñëw suma assistance examiner Ousmane Sonko. Nee na bi mu ñëwee, dana Ousmane Sonko ne defaat yeneen examen complémentaire ngir ñu mën a am takk bu wér ci lan moo nekk ci weramam. Xamal na enquêteurs yi ne moom moo bindal Ousmane Sonko ab certificat médical bu 10 fan. 21 ci weeru mars la ko bind, 31 ci weeru mars ci la certificat médical ba di jeex. Journal bi nañu mu des nag léegi ñu xam ndax certificat médical boobee dana mën a tee Ousmane Sonko mu dem tribunal layoo ji ak Mame Mbaye Niang am déet. L'Observateur boole ko ci xëta mu njëkk ak photo Ousmane Sonko bu mu solee ab silettement jaaxaan maye xatt ji. Clinique ba mu entré woon di suma assistance, ki ko jiite di docteur Babacar Niang, Source A ne nañu defeere woon nañu ko démb. Mi ngi xaar nag ab janoom diggam ak juge d'instruction bi tey jii ci suba 11 heures ci la ñu ko convoqué ci bureau doyen des juges. Source A mi ñuy wax tuuma yi ñu koy toppee moom docteur Babacar Niang, mi ngi ñuy wax it ne procureur bi def na ab réquisitoire introductif boo xam ne la mu ciy wiise moo di homicide involontaire ak non assistance à personne à danger. Opposition bi ci réew mi, ñenn ci ñoom, 3 fani manifestation yi ñuy wàcc ci réew mi, Réew mi Quotidien nee nañu ma ngay bëgg a taq suuf. Li mu bind moo di marche du fi am ndax préfet aaye na ko. Journal L'Info xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk ba bind ne préfet bu Ndakaaru freiné na waa Yewwi Askan Wi ci ñaari arrêté yu mu jël démb. Ca la xamale Ousmane Sonko ak alliéem di waa Yewwi Askan Wi ne leen seen marche bi ngeen ne moom ngeen bëgg a def ci diggante rond-point université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak rond-point bu Médine, marche boobee du mën a nekk ndax mën naa troubler ordre public bi. Vox Populi nañu waa Yewwi Askan Wi ak seen marche ñu waxoon ne dañu koy amal 29 ak 30 mars, préfet Ndakaaru tere na ko. Moxtala Tine nee na leen ku troubler ordre public bi ak ko gàllankoor askan wi ci seen dem ak seen dikk, loolee lay bañ. Bés bi Le Jour du ñu xamal ne fitna yi am ci réew mi, état bi taxaw na temm ci dakkal ko. Kàdduy général Moussa Fall ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy wax ne képp ku ñu la jaaral fii nga bañ ne doo fa jaar, dinañ la jaarale ci yoon. La Tribune ne ko yemu fa, moom général Moussa Fall nee na it képp ku taxaw ci bëgg a déstabiliser réew mi, dootoo ko defate ndax yaa cay nax saay. Source na ñoom moom njiital gendarmerie nationale di général Moussa Fall mi ngi dànkaafo ak findu Samba Boy, nee na képp ku bëgg a yàq réew mi, kookee ci jëmi boppam moo ca yàqu. Un point c'est tout. Gouvernement bu Sénégal dana def tout ngir protéger école bi ba dara do ca xew. Kàddu ministre éducation nationale ci xët mu njëkku la Mandat. Ubbil yéenekaay bi. Cim ndaje mu ñu gonte woon démb doon ci waxtaane activité yu ministère éducation nationale, fa la ministre bi docteur Cheikh Oumar Anne yàbbee ay dëggam yu wex xatt ba mu wex ba yegg ci perturbation yi ñu nemmee ko fan yi ci yenn école yu nekk ci réew mi. Nee na leen école bu mucc ayib ak njàng mu jag te baax bi ñu bëgg ci réew mi, bu ñu ko bëggee am, kenn ku nekk ci ñun da cay dugal loxoom bay ca waaram. Mu ne njiit réew mi Macky Sall lu mu xam la ba moo waral lu ëpp 250 milliards dugal na ko ci éducation nationale bi ci 2023 gi rek. Kon nag effort yu mel waru ñoo taxaw di ko seetaan muy nax saay. Mu ne ku nekk ci ñun la war a jaral lu nekk ngir école bi mën a dox nu mu waree ci jàmm ak salaam, ndax ëllëgu ndaw yi réew mi ci la wékke te dañoo ñor. Borom auto école yi ci réew mi, li leen ñor ñoo nga ca yëglu. Direct News moo ko bind ba di ñu xamal ci xëtamu njëkk moom journal bi ne ci ab symposium bu ñu doon def doon ca waxtaani mbiri sécurité routière, fa la ñu waxee seeni doléance waa plateforme Xippil Xool bi Doro Gueye jiite. Plateforme bi moom it fas yéene def kemtalay kàttanam ngir moniteur yu auto école yi seen tawat am saafara. Journal bi nañu am na ab mémorandum bu ñu def dëxëñ ci seeni bëgg ba jël ko jébbal ko Doro Gueye ngir mu fexe ba président de la République Macky Sall jot ci. Jottali leen ma Record yéen kaay, ñu xooli gaynde sénégalais ca Mozambique. Ñoom gune Aliou Cissé yi, journal bi nee nañu tey ci ngoon bu 4 heures jotee ci la ñu war a footballaat ak Mozambique. Journal bi gis ne 90 minutes moo dese Sadio Mané ak i gaayam ngir ñu jàpp place ca Coupe d'Afrique ba war a am ca Côte d'Ivoire.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du.